نور نيل ما نلنا من أنوار، من نور نيل ما نلنا من أنوار،
من نور نيل ما نلنا.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab, alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi albashar, sayyidina wa mawlana wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Delsi nañu ci seen émission Nuru Zaman tey ci àllarba ji di 10 di 25 octobre 2023 ci numéro 309, di 10 fan ci Rabiu Thani, rakki gàmmu 1445 ci gàddaay gi. Ñu ngi yoon ci mawdu bi ba tey, muy yowmal qiyaama, nga xam ni bés la bopp dañ ko war di waajal, ndax bés la bu xasee ba ñëw amul lenn looy mënati lu dul dem, te loo ca waajalul woon lu jiitu bés bi perte nga ko. Bés la boo xam ni jamono bu teewee nga rëccu, moo xam ki baax la, moo xam ki sofaanu la, waaye daal dee moom bu teewee, bu dee ku baax ki la dana rëccu, bu dee ku bon ki la dana rëccu. Ku baax ki li muy rëccu mooy la muy gis ci teraanga ak xéewalu borom bi, day rëccu ay suma mënoon a delluwaat àdduna ba yokk la ma doon def ci lu baax, yokk sama ragal Yàlla, dinaa ko def. Faw nga rëccu. Bu dee ki bon nag, la muy rëccu mooy ak defkatu bàkkaar bi, ay suma delluwaatoon àdduna ba mën a bàyyi lu bon la ma doon def, mën a def lu baax. Waaye wolof léebu ne rëccu moom day fekk jëf wees, ndax dootoo ca man dara. Moo tax Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na rëccu googu nit ki mi ngi koy dale ci jamono bi nga xame ni malaka mi teew na ñëw di rocc sa ruux, nga dëgmal barzaq. Barzaq mooy fi Yàlla di denc ruux yi ba ñu wal bufta dekkal jëmm yi. Kenn ku nekk ginnaaw bi Yàlla pangee jaam ñi àtte ñu, ñi jëm safara, ñi jëm aljanna, foofee mooy bés bu mujj ba. Fa ñuy toog di xaar nag, fa ruux ya nekk foofu mooy barzaq. Aljanna kenn duggagu fa, ñépp a ngi tëdd ci bàmmeel yi di xaar, ruux yaa nga barzaq. Moo tax dégg léegi-léeg nin diwa nga aljanna, diw texe ne waaw kay, waaye aljanna moom kenn duggagu fa. Yàlla nu fa dugg ñun ñépp ñi di jullit, Yàlla jéggal ñu suñuy rëcc rëcc ak suñuy bàkkaar. Mu ne rëccu nag foofee lay dale, jamono bi malaaka mi teewee sa kanam, fas yéene rocc sa ruux, di xëcc ruux gi, nga jàkkaarloog fa nga jëm. Bu fekkee ni nit ku baax la, dana jàkkaarloog këram ca aljanna. Moo tax bu ñuy rocc ruuxam du ko yëg, muy bànneex boo xam ni mooy lugg wextanu ndee ba doo ko yëg. Waaye bu dee koo xam ni Mooykat la, defkatu bàkkaar la, day jàkkaarloom pàkkam ca safara, mbugal ma di ko xaar, safaray alawtiku, mu tiit, jàq, jaaxle, du am fenn fu mu daw jëm. Su ko defee foofee nag lay réccoo nag. Foofee la Yàlla di wax naan xatta iza jaa ahaduhumul mawtu qaala rabbi irji'uun laali a'malu saalihan fi ma taraktu. Ay waay, dee ñëw na de, dikk na, te xam naa ni jeex na, waaye aka neexoon, aka neexoon. Loolu mooy rëccu kon elloonte kon dee gii ma dëgmal ñu fomm ko, ma delluwaat ci àdduna mën a defaat lu baax. Laali amalu saalihan fi ma taraktu, la ma sàggane woon lépp ma góorgóorluwaat ca, lañ ma doon wax ma koy weddi ma gëm ko, def lu baax, di wax lu baax, dëkk di julli, di woor, soxlaatuma daray àdduna. Ay waay aka neexoon, waaye bàyyi leen ma ma delluwaay. Yàlla tontu ne ko kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'athun. Allahu akbar. Sa wax ji bari na, li wax la jooy wax rekk, waaye ci wax la yem, waaye na nga xam ni loolu moom mënta ne, mënatu la ne de. Dëgmal nga barzaq di xaar ba buftawal, bu buftawalee ñu atte la, yóbbu la safara jahannama. Yàlla nañ ci Yàlla musal ca suratu mu'minuun. Kon nag mi ngi noonu, ku deful daal lu baax, doo julli, doo woor, doo génne azaka, doo def lu baax, doo wax lu baax, dëkke mooy Yàlla, dëkke tooñ, dëkke jëw, nekk ci lu bon rekk ba dee ñëw, fii rekk ngay mujje. Yàlla nu ci Yàlla musal. Te dafa bokk ci yi nga xam ni seytaane def na ko ci ñun, mu di loo xam ni bàyyi wunu ko xel, mooy di dajale rekk te dunu ko lekk. Compte banque bi na bari, yow daal dajaleel ay millions rekk, dajaleel ay milliards rekk, jël jënd ay kër rekk, oto fu mu rafete rekk, waaye daal fàtte nga daal kër gu mag ga, fàtte nga dund ga dul jeex. Yow daal yaa ngi ci dund gi jeex rekk, lu mu laaj rekk nga jox ko ko nag, lu mu laaj daal nga jox ko ko ci coono ak mën a lijjanti. Bu dee am njàng la, mboolem fu diplôme ne nga loqar ci ko ngir bëgg a defar sa àdduna rekk. Bu fekkee ni coono la, lu mu laaj nga jox ko ko ngir defar sa àdduna rekk. Bu dee lijjanti la, ngay dugg ko génn, fu ne nga dugg fa làqar ci ba jagal sa àdduna. Na nga def ba sa àdduna jekk, boo ko defee sa àllaaxira jekk. Te nag kenn ku nekk danga war a naawe ñaari laaf, muy wabtaxi fi ma ataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya. Na nga fexe ba àdduna jakk, waaye nag bul fàtte bés bu mujj ba nga xam ni du jaas, te faw mu ñëw, te su ñëwee di nga dem, te boo demee doo dellusi. Mu ne nag jama'u falam yakulu, yéen a ngi dajale lu ngeen du lekk de, milliards yi fi nga koy bàyyi ñu donn ko, mooy ci Yàlla caaxaan ci, nga am ci ay dumay ëllëg. Te boo ci saraxe woon, tabax ci ay jàkka, dimbali ci miskin yi, ñi néew doole te ñàkk, mbokk gi nga xam ni amuñu dara, nga xamoon ni dañoo tumuranke, ñi génne seeni location amuñu luñ ko faye, nga tànqamlu seetaan leen, yooyu yépp mënoon nga cee jaamu Yàlla. Nga gis say mbokk xiif, bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, amuñu mbubb yu doy, menn mbubb lañuy am wala ñaar di ko awante, te nga xam loolu, te yaa ngi ak ay milliards tëdd ci tànqamlu loolu, gëmm loolu.
Waaye bés bi bu ñëwee da nga rëccu loolu lépp nga doon def. Kon nag fexeel waaye sa alal ji nga jaamu ci Yàlla, fexeel sa alal ji nga liggéeyal ci Yàlla, tabaxal jàkka, tabaxalal miskin yi fu ñu dëkk, ñi amul jox leen ñu lekk, tabax ci bënn ci ay teen wala gas ci ay forage. Lépp loo ci def ci lu baax Yàlla fay la ko ëllëg boo demee fekk ko fa. Loo fi dajale bàyyi ko fi ëllëg, moo xam ay kër la wala ay milliards la wala ay oto la, say doom wala say jegeñaale danañ ko donn, mooy ci Yàlla, ëllëg nga am ci duma. Kon nag ñu ngi dajale rek te duñu ko lekk. Wa zara'u falam yaxsudu, ñu ngi bay te duñu ko góob. Bari na koo xam ni bay na toolam ba mu ñor, waaye du ko góob de, ndax lan? Àpp ba jot na, fi nga koy bàyyi dem. Bari na ku liggéey ba weer dee du ko fayeeku, mu bàyyi fi salaire bi dem, ndax àppam jot na. Bari na koo xam ni defar na këram ba mu rafet te du ko dëkkee. Wa banu falam yaskunu, yéen a ngi tabax lu ngeen dul dëkke, ay étage étage, te étage yi lu mu bari bari, kër yi lu mu bari bari, benn kër nga cay dëkkee. Benn kër gi lu mu bari bari, benn appartement nga cay dëkkee. Appartement bi lu mu rëy rëy, benn néeg nga cay fanaan. Néeg bi lu mu yaatu yaatu, benn lal nga cay tëdd. Lal bi lu mu yaatu yaatu, benn place bu ndaw nga cay tëdd, mënoo fees lal bi. Kon yéen a ngi tabax lu ngeen dul dëkke de, nga bàyyi ko fi ëllëg ñu donn ko, da ca mooy Yàlla, muy loo xam ne yaa ko tabax ci sa alal te nga mënoon koo def ci néegum Yàlla, mbaa nga dimbali ci say mbokk ñi amul dëkkuwaay nga dëkkal leen, waaye bu boobaa mu doon perte ci yow. Kon ane loo ca am? Mu ne itam wa amalul amala falam yudriku, yéen a ngay mébét rek di teg ay projet yoo xamante ne du ngeen ko eggale mukk, di mébét mébét yoo xam ni doo ko eggale mukk, di naal naal yoo xam ni doo ko sumb mukk, doo ko fóot mukk, doo ko weer, doo ko weri. Yooyu yëpp ñu nekk ca rek ba dee ñëw. Su dee ñëwee nga bàyyi fi lépp. Projet yi yaa ngi ca projet ya di calculer di teg, fàtte nga ëllëg projet bu mag ba, fàtte nga ko de. Aka mat a bàyyi xel. Ngay naal rek, di mébét rek, di naal rek, di dàq àdduna te doo ko jot mukk. Àdduna moom danga koy dàq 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 ba sonn, boo demee ba koy napp rek mu rocceeku, dafa tax. Boo demee ba koy jàpp rek ba yàpp ni jekku nga ko rek mu mbas la. Moom wor la baaxoo, àdduna wor rek la baaxoo. Looloy habitude mooy aadaam. Ko defee nga topp àddunay daw rek, loo jóge rek dem ca la ca des. Fàtte nga ëllëg de, sóoraale woo ëllëg de. Loo jóge rek dem ca la ca des, fàtte àdduna, fàtte bàmmeel. Tabax nga kër gi te tabaxoo bàmmeel bi, te bàmmeel bi la koy tabax mooy jëf ju baax. Yaa ngi tabax sa kër gu rafet ci àdduna, fàtte tabax kër ga ca laaxira. Waaye itam bal qata'u thiyaab walam yalbisu, yéen a ngi xotti yére, armoire bi fees dell te doo ko sol. Armoire bi lu mu fees fees, lu yére yi riche riche, booy sol benn rek ngay sol, benn yére rek ngay sol, te bi nga sol xamoo ndax dañ la koy similam déet. Bari na ku ubbi armoire am, xool yére ba ko neex sol ko, génn yére ba bañ ba mu koy simmi dañ ko koo simmil ndax àpp ba dab na ko. Allahu akbar. Kon yéen a ngi yow rek, fu yére rafete nga jënd, fu yore fu basin chere nga jënd, fu jesñeer seere nga jënd, borode fu mu chere nga jënd, jipir fu mu chere nga jënd, armoire bi fees dell, nga fàtte bàmmeel bi, armeel bi ak armoire bi. Yaa ngi feesal armoire bi, fàtte armeel bi.
Te armeel bi de mat naa bàyyi xel de, ndax fa ngay mujj. Kër gi nga xam ni sa jëmm a koy fees, sa dëkkuwaay moo di suuf, li la tiim di suuf, nga tëdd ci suuf, suuf wër la, bunt amu fa, fenêtre amu fa, ngelaw du fa daw. Kër gu bees tàq, sanc bu bees, meuble yu bees, lal bu bees, matelas bu bees, dara bu bees, nga tëdd fa ci guddi gu jëkk, lépp tout neuf, am lu la màtt yaa ko indaale. Sanc bu bees, lal bu bees, peinture bu bees, matelas bu bees, lépp bees, nga tëdd am lu la màtt yaa ko indaale. Mooy bàmmeel, loo fa jëful doo ko fa fekk. Mu mel ni waxtu wi dab nanu, fii rek la ñuy taxawee ni insha allahu taala, di ñaan Yàlla mu xiir ñu ci def lu baax, xiir ñu ci jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak bàyyi tere, te nangul ñu sunu jaamu Yàlla te jéggal ñu sunuy bakkaar. Yàlla bu ñu bés bi bett, Yàlla na Yàlla defal ñu tawféex ba buy ñëw mu fekk ñu ci lu neex Yàlla. Ñu fàttali leen numéro téléphone bi nga xam ni ku ñu bëgg a topp rek mën nga noo woo ci 77 283 13 64 wala 77 531 00 04. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Imam Bathie Samb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
نوري نيل ما نلنا.